Xanaa di ko wax ne moom du gan ci ñun, yàgg nañ ko xam, yàgg nañoo xamit ambition bi mu am, ndax ku compétent la, koo xamante ne ni luñ ko yokk tuuti rek, jàpp naa ne mën na dem, ndax yàgg nañ ko xam depuis 2004 ak Cap Skirring.
Ñu ngi koy ñaanal daal.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Li mu diggante woon ak ñun, waaw, mu motali ko quoi, maanaam liggéey bi. Comme ni nga ko waxee, li ñu fi xaar bëri na, liggéey bi bëri na, li ko fi xaar bëri na, waaye ànd koog moom rek di ko ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mu jàppale ko rek ba ni mu ko bëggee xalaate ko mu defe ko noonu. Dèjà marché bi moom ñun ñoo gisandoo, parce que li fi war a am bëri na. Suñ mbokk yi am na ñoo xam ne suñu ay góorgóorlu lañ, ay marchand ambulant lañ, ñoom it bëgg nañ place. Xam loolu yëpp ci biir la nekk, te it ñun ñëpp benn lañ, dañ fee jógee ñëw liggéey si.
Waaw, bépp doomu aadama kontaan nañ ci loolu la ñu bëggoon changement, bëgg nañu changement nag, mais changement bu ñu waxee changement tamit pour liggéey la. Waaw, fu mu ne nii moom lañ fi fal 5 at la, bu liggéeyul tamit ñu wut beneen moromam. Loolu mooy coow li.
Amu Ousmane Landré kayno la kumbo ko mu burok dahase ban ololi foof di fanfañ a jàppale oli ololi ku nahanaku ku naraku bañi labu fe kam ku nab dakila fe ku jàppale woon matakila bare woon ay la tajow. Il faut que du ku jàppale woon ku conseil ko la ku jàppale woon nay la jow tan dafañ mariñ di Oussouye.
Ngida bobo ni la ñu li programme la, parce que li programme la, il faut surtout insister sur l'éducation, la culture, parce que vu qu'on est en Casamance, il faut insister sur la culture.
Noo gisee? Waaw, ñu ngi koy xaar parce que non, loolu lañ soxla ñun, loolu lañ soxla, parce que moom bi ñu soxlaa dafa ñëw marché toog waxtaan ak ñun. Kon ñun ñu ngi koy xaar, ndegem demal ba Yàlla jox ko tey mu nekk ci foire bi, dañ koy xaar moom mu ñëw convoqué ñu ñun ñëpp ñu toog waxtaan ak moom, parce que loolu am na solo trop. Waaw, non, incha Allah dafa war a ñëw, dafa war a teew, mais kontaan nañ, kontaan nañ nag vraiment, kontaan nañ.
Ñu changé dëkk bi, dañu am kóolute ci moom, am yaakaar ci moom, moo tax ñu ne ñu fal ko ndax mu toog, ndax Oussouye am changement. Parce que Oussouye depuis ay des années, des années, mais des années, Oussouye mënul changé ba tey. Ñaata at Yàlla ba ñu ne département, daanaka moo gën a arrière ci département bu ñu xam ci Sénégal ji jaay ji. Moo tax ñu ne ñu fal tey leen Ousmane Landré mu toog, te wóolu naa ko.
Laka mu la koy fanu sanjal matudu ka boy di jeno sukay ne la choko ka yongaku da choko fof sukay la gesu fof ba jeune bu jeunesse ay la gesu fof kunara buku, parce que vraiment anara kila kilero arambe mu kunara buku arambe jeunesse ay vraiment ay ji kontane xawma jilamu fof na ila rambe.
Moo koy ñaar rek na xool ci jigéen ñi tamit, jigéen yaa ngi nii am liggéey sa problème la. Waaw, tamit fo mu xool ci ñun tamit, mu jàppale ñu ci liggéey bi daal. Waaw, liggéey lu mu war a uti pour ñun jigéen ñi na ci na gën a def lu mu mën, loolu ñu ñaan Yàlla.
Pour ndaw ñi nag.
Li ñuy xaar ci moom mooy toujours li nga xamante ne moom la ñu yàgg a wax, mbébétam ak ambition bi mu yàgg am ci dëkk bi Oussouye. Kooku yàgg na ko jooy, du tey. Yàlla nag tey la ko tudd, jox ko, dénk ko dëkk bi. Te li mbébétam mooy defar Oussouye, vraiment changer Oussouye, parce que gis nañu Oussouye tali yi mooy loolu, yoon yi mooy loolu. Gis nañu Oussouye assainissement y a un problème. Gis nañu Oussouye école yi y a un problème. Gis nañu Oussouye hôpital Oussouye bi, pharmacie bi ak bâtiment yeeg yooyu y a problème. Donc vraiment ça sera un changement total, parce que loolu mooy mbébétam, loolu la bëgg pour vraiment soppi doxalinu Oussouye. Loolu mooy.
Lan nga koy conseil surtout pour ndaw ñi, jeunesse bi nga xamante ne bokk na si ñi ko.
Bon, maire bu bees bi mi ngi door a toog, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am jàmm saa su nekk, di wax ne askan wi am na lu ñuy xaar ci moom. Yaa ngi dégg, te it bugguñu nag mu décevoir ñu, am yaakaar ci moom ba tax ñu fal ko. Moo tax xam nga rek yaakaar jooju daal Yàlla bu mu tas, dañ koy ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Waaw, bu ko defee nag mu liggéey ñu gis, xam nga askan wi moom seen carte rek la ñu am.
Te moom fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi. Gis na ni li am nii, place bi mu toog nii tey, donc yombutoon pour ku nekk nga toog fa quoi. Kon tey xam na bu baax lu koy xaar, man jàpp naa loolu, tey xam na lu baax lu koy xaar. Waaw, donc war na mun a liggéey quoi, war na mun a def beneen différence.
Loolu lu ma ciy wax aussi, parce que aussi boo xoolee ressource Oussouye bariwul noonu, mais maa ngi koy xoolee mu dimbali xale yi, Jàppale jeunesse bi, suñu stade bi jeexul woon, mu jeexal ko, mu dimbale suñu doom yi, ndax suba aussi mu xaw a tane, waaw.
Jërëjëf.